بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اصطفى آثارهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. Mbokki àddina wër këpp, maa leen di nuyu ci kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man la seen mbokk daara Oustaz Omar Kane, fas yéen a partage ak yéen njëriñ ju am solo ci dundu doomu aadama ju mu mën a doon, muy loo xam ne nag bu ci Yàlla mosalee nit ki, dundam daanaka dana am solo lool, dootul xajam mukk, dootul ci ñaxtu dara. Muy phénomène boo xam ne nag amul ku Yàlla bind te dëgmalu la, benn mu nekk ci yow wala ñaar mu dëgmal la pour dugg ci yow. Nga xam ne day loo xam ne nag dana dugg ci alal ba yàq ko, dana dugg ci yaram ba lor ko, dana dugg ci ay diggante ba tas ko, dana dugg ci yaakaar ba yaakaar di tas. Ñu koy wax cat. Cat moom nag buñ ko dee wax nag dafa bari ay façon. Am na ci bi ñuy wax catu làmmiñ, am bi ñuy wax catu bët, am bi ñuy wax catu xalima. Catu làmmiñ nag moom boo bëggee Yàlla musal la ci ak catu bët, bari nay anam yoo xam ne mën na ko saafara lool. Waaye ñu dafa am nag yéene boo xam ne buñ leen ko joxee ngeen tënku ci tabaarakallaahu, Yàlla mën na leen a musal ba catu làmmiñ ak catu bët dañ ci yéen. Bu dee catu xalima nag moom la ñuy wax liggéey, ñu wax ko njibar wala ay kort, kooku moom beneen domaine la, incha Allah dinañ ci ñëw ak yéen beneen jamono. Bii na nga xam ne mooy catu làmmiñ, catu bët, wax nañ la léegi yi nga xam ne dina ko gàllankoor ci dundu doomu aadama, waaye dana yàq alal, yàq diggante, nit du wér, tas diggante, tas yaakaar yu bari da koy def. Dangay dem ba def ci yow feebar yoo xam ne sax waa ko docteur danañ seet lu ne duñu am résultat, maa mën itam danañ jéem lu ne duñu am résultat, fekk cat moom mooy def lu mel noonu. Ñuy ñaan suñu borom musal ñu ci. Soo su bëggee mucc nag incha Allah, da ngay daal di bind amana rasul ba mu jeex, moo nekk jeexalukaayu suuratu Baqara. Nga teg ci saar bi nga xam moom la ñuy wax laqad jaakum, aaya la boo xam ne mi ngi nekk ci jeexalukaayu suuratu Tawba. Nga bind qul udu llaha aw udu Rahmaan ba mu jeex, moo nekk ci jeexalukaayu suuratu Israil. Nga bind wa in yakaadu lazina kafaru ba mu jeex, aaya la boo xam ne mi ngi nekk ci jeexalukaayu suuratu Nuun wal qalami. Yooyu soo leen boolee tabaarakallaahu bind ko def leen saafara, di ko naan di ko sangoo juróom-ñaari fan yu tegloo, Yàlla mën na la musal ci catu làmmiñ ak catu bët, te sa am-am bi nga ñàkkoon yëpp Yàlla mën a def mu ñëwaat tabaarakallaahu. Lii ma leen jox nag benn tombale ci yi nga xam ne mooy saafara cat, waaye yi saafara cat ay kàggu yu bare la yoo xam ne tabaarakallaahu xajul ci benn vidéo tabaarakallaahu. Kon ñu jox leen boobu ngeen barkeloo ko ci wàllu cat. Léegi nag bu la yaa dimbale ba cat gi dañ ci yow nag, wala nga am yaakaar ne mi ngi wàññeeku, lii nag da lay ibbi ci wàllu wërsëg tabaarakallaahu. Dangay daal di bind saar bi di alam nashrah ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Soo ko bindee ne ni nga koy bindee, aaye boo bindee rek dañ ciy teg yaa Muhammad, yaa Muhammad, yaa Muhammad ba muy juróom-ñaari yoon, ba juróom-ñaari alam nashrah yëpp mat incha Allah. Nga def ko saafara, sangoo ko juróom-ñaari fan, di nga ibbeeku ci wàllu wërsëg ak ci wàllu lépp loo xam ne yaa ngi koy yóotu. Lii mooy li nga xam ne indiloo nañ leen ko ngir ngeen barkeeloo ko tabaarakallaahu ci vidéo bi. Des na yeneen vidéo yoo xam ne dana ñëw fii ak fan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.